Maay bari na ñoo xam ne génn nañ àdduna. Donc bu wàllu sport weesoo, daf lay delloo ci Yàlla. Parce que ñun ñëpp dañuy fekk ñooñu. Xalaqal mawta wal xayaat, loolu la Yàlla wax, dama bind dee ak dund. Dee la njëkk a bind. Donc daf lay delloo ci Yàlla, gën la ragalloo. Parce que li jël ñii du la fi bàyyi. Tôt ou tard da nga leen di fekk. Donc sant Yàlla, mais gën ñoo delloo ci Yàlla. Surtout ku mel ni Kati, daf lay fàttali Kati lu baax rek la xamoon, wax lu ñaaw. Bu compliqué sax danaa tekk. Man li doon tax ma xam ni xolam neexul, danaan këj du wax. Te loolu qualité la, parce que bëggul wax lu bon, bëggul wax lu ñaaw.
Te pourtant forcément daan na ci am loo xam ne ko daan naqari ci làmb ji.
Mooy tax milieu bu doy waar la. Mais des fois da nga koy gis mu noppi, du wax, nga xam ne am na lu ko métti daal. Mais noonu la, loolu mooy kilifa. Après dina ko gérer. Man nag dinaa ko laaj après, parce que suma mag la woon. Am naa kersa, mais bu farata ñëwee dañ koy wax. Waa ko ne mais Diop nangam, mu ne ma lii la ak lii ak lii, mu ne ko ok. Donc da nga si jàng, parce que gérer groupe ay 70 personnes, 80 personnes, ku ne indi jikkoom, mënoo leen yar, yombul. Il faut nga doon éducateur et puis nga doon kilifteef bi mu doon wax sànq ne ci yow, pour nga mën leen gérer. Des fois kenn def loo xam ne du la neex, mais dina la gérer. Des fois day bàyyi ba ak entraînement bi jeex, nga bëgg a dem, mu ne la kaay, wala nga dem sa kër mu woo la, ngeen waxtaan, voilà.
Yan kàddu nga bëgg a sànni ci toujours ci Kati, parce que moom la ñuy rendre hommage.
Voilà. Fi mu waroon njëkkee.
Waaw.
Bon, ci famille la waroon njëkkee, jaale leen ay frère am, maam Cheikh, surtout doomam bu mag bi ne Japon, Pa Sidi. Suma doom la, mosuma woowee suma tur, ak ay rakkam. Vraiment di leen ko jaal, di leen masaw. Gis naa leen démb ñu triste. Vraiment ay xale la ñu. Donc te dee kenn du ko xaar, mais bii bett na leen trop. Kati feebaroon na lu yàgg, ëpp na at.
Ah, daf feebaroon.
Si, daf feebaroon, ëpp na at. Man bi ma ko mujjee gis, pour man wér na, parce que dem naa fa, jóg na, ñu waxtaan. Maa ngi ànd ak Mor Sylla. Samedi laa am ko ma dajeel, mu ne ma gëj nga gis Kati? Ma ne ko waaw, bi mu feebaree laa. Mu ne ma non, dafa tëddaat ci la man, dafa tëddaat. Ma ne kon semaine bii danaa dem seetu. Démb, barki démb ñu tàggee ma ko mardi. Voilà, vraiment di ko jaal famille yëpp, di ko jaal waa làmb, surtout Fass, nga xam ne demaat na fa sax, parce que après dañu boolewaat, dañu def Fass Ndakaaru. Ñoom ñëpp démb ñëw nañu, Moustapha Guèye, ñoom ñëpp ñëw nañ, vraiment def li ñu war a def. Pape Mayel d'ailleurs moom laa dajaloon sax samedi. Moo ma ni Kati dafa tëddaat. Voilà, di ko jaal ñëpp vraiment, ay soxnaam, Jatu Baas ak Mariama Diouf, sumay xarit lañu. Xarit lañu vraiment, dama leen yàpp sax soxna yi. Voilà, vraiment daal loolu laa amoon lu may wax. Di ko ñaanal Yàlla mi dara teewul, mu musal ko ci mbugalu bàmmeel, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Voilà, njaboot gi Yàlla taxawu leen, ñoo nit ñu tekki, defal leen mujj bu rafet, gudd fan bu ànd mujj bu rafet. Voilà.
Yaxya, gis la yombul. Yàlla dogal na ko.
Waaw.
Lii occasion la. Am na laaj bu ma, ñaari laaj sax yu ma bëgg a laaj. Benn bi mooy naka la ñuy doonee champion ba pare garder ko lu yàgg? Loolu mooy benn bi boo ma ko mayee. Beneen bi ci des mooy gis nañ ni waxatoo lu bari. Kenn gisatu la. Loolu lan moo ko waral?
Da nga wax champion léegi.
Lan moo tax, bu ma déggee sa question bu baax, lan moo tax?
Naka la ñuy doonee champion ba pare?
Voilà.
Yàgg ci.
Naka ngay nekkee champion ba pare mën cee yàgg. Donc question bi dafay ñëw ci lan mooy champion. C'est quoi un champion? Benn tubaab daf lay wax ne pour nga nekk champion, il faut savoir déjouer les pronostics. Lan moo lay may loolu? Il faut nga ñeme wéet, parce que wéet moo lay jox xel. Entraînement bi waxaale wuñu ko. Da nga koy jox àqam ba mën. Mais pour nga nekk champion, il faut nga am xel, te xel li koy tàggat muy wéet. Il faut nga mën sacrifier wu, ngay nekk yow rek. Dina dimbali nit pour mu doon champion. Bu dara xewee, bu dee ñëpp a nga fa, nga bëgg di dem fu ne nga dem fa, du sotti. Et puis il faut nga mun a téye sa bopp.
Téye sa bopp.
Loolu moo lay def champion. Nga doon ko ba pare nag ku war fa yàgg, muy beneen combat, parce que nekk tey champion yomb na, mais longévité moo jafe. Parce que attention hein, les Sadio Mané, les Messi, les Cristiano Ronaldo, gis nga longévité bi ñu def. Ñoo ñooy champion lañ. Sadio ci rang boobu la bokk, parce que xoolal carrière bi mu def. Loolu mooy champion. Comme man ak keneen ak keneen, Zidane, Michael Jordan, Usain Bolt, ay Carl Lewis, da ngay xool carrière bi mu def. Ba si nu ma tuddati, LeBron James, Stephen Curry. Loolu mooy champion. Te li la koy jox, pour mu ñëwaat ci question bu baax, il faut nga mën a muñ. Muñ, bu dee arabe la, daf koy tuddee benn baat, parce que dina wax asabr, mooy muñ, mais te dina ko tuddee patience. Boo yàkkamtee, moo tax dama koy wax d'ailleurs, na ci mbëri profito. Boo ci nekkee doo yàkkamti, parce que du ñàkk benn bés nga bëgg a bëreeg diw, ñu ne la doo bëreeg moom, nangam ak nangam, nga war a xaaraat. Bul yàkkamti, parce que bu dee champion nga, tôt ou tard dañ ñëw ci yow. Pareel rek, waaye su jëf la wax ni préparation pare ku gën. Pour ngay gagner toujours, il faut ngay pare toujours. Li la koy jox nag mooy nga téye sa bopp, di entraîner régulièrement, parce que sportif amul vacances. Di nga am temps booy teggi, mais doo bàyyi. Sportif amul moment bu muy toog te du entraîner. Rythme bi ngay wàññi, parce que sa forme, il faut nga maintenir ko. Lii tax nga maintenir ko, il faut ngay maintien, li ñuy tuddee maintien. Entraînement bi dootul intense, mais il faut nga ne lii laa xalaat ci loo xam ne dina doon def nit champion. Te dina taxit nga mën a régner yàgg fa.
Am longévité en tant que champion. Te yow def nga en tant que roi des arènes.
Roi des arènes def naa ci 8 ans.
Oui.
Mais régné naa pendant 15 ans quand même.
Oui, sans défaite.
Waaw, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Léegi gisatuñ la ngay wax lu bari ci làmb ji, même pas nu ma wax sax ci làmb ji, mais sortie médiatique presque dootoo ko defati. Loolu moo ko waral?
Waaw, parce que ñu bari wax nañ ci. Xam nga nag, penc moo xam ne ñëppay wax, tu préfères nga toog, parce que ñëpp waruñu wax, Chérif. Am na ñoo xam ne li gën a dangereux ci àdduna, nit ki xamul ba pare di wax. Loolu moo gën a dangereux ci àdduna, parce que kàddu moom bu xasee génn génn, surtout léegi xarala yu bees yi, loo wax tey bala ngaa pare àdduna yëpp jot ci. Bu fekkee ñëppay wax nag, boo xamee sa bopp da ngay dem toog, parce que benn moment wax sax dootul am njëriñ. Li nga wax lu baax wala lu war a jëriñ, mais comme am na nit ñi loo xam ne moom lañ gën a soxlu, déglu lu baaxul kaa déglu yu kenn xamul, jaratul ngay wax. Bu njëkk boo daa wax ñëppay déglu, mais léegi vraiment dafa am changement bu mag ne ci réseaux sociaux yi, lu neex waay wax. Vraiment jaru ko daal. Voilà, lii rek la, du dara.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Yaa sànq wax nga maintien, kon léegi moom yow yaa ngi maintien, yaa ngi sport tuuti.
Maa ngi dem sport presque tous les 2 jours. Dem suma sport, après ñu xëy liggéey.
Xëy liggéey. Jërëjëf Yaxya, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, maa gën a kontaan.
Mu nekkoon donc seen entretien spécial, mu nekkoon entretien spécial ak le champion Yaxya Diop Yékini. Mu ñu defaloon ñu faveur Evenprod Média dans votre matinale, waxtaan ci Amadou Katy Diop bi nga xamante ni moom la monde làmb ñàkk, monde sportif yëpp ñàkk ko. Ñu ñëwoon tey ji recueillir les impressions, le témoignage du grand champion Yaxya Diop Yékini. Ñu ngi leen di jaajëfal.